Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 Allah.
Man daal damay wax ne ku sell ki muy Cheikh Ousmane mi nga xam ne moo yore tariqa bu bees bii nga xam ne mooy tariqa njub, nañ ñu ko bàyyil, parce que li muy wax intéressé nañu, li muy wax nit ñëpp bëgg nañ ko, parce que waxul lu dul njub wala nangam. Affaire Adji Sarr moom romb naa ko, aw ma ci lu ma ciy tontu. La ma xam xam naa ko, la may toog maa ngi toog ne pat. La ma waxoon moom laay waxaat. Sénégal kenn mënu maa xoqatal ba ma tiit wala ma ragal. Fit Yàlla daf ma ko may. Ba may jàng ci daara ja, dama sol yére. Toog naa 3 ans ca Mauritanie, wallahi lazim, Yàlla moo may seede, musuma sangu wala lu ko ëpp. Gis nga catu mbubb yi nii, dañ doon génne teeñ yi, 10 teeñ yu nekk ñu joxe dërëm, moom lañ doon carte. Musuma woon a xam ne yére day tëy, ñu koy xëccoo. Dund naa lu nekk. Sama tirbinu Baay Ñas bii, sama baay bii ñuy gàmmo, waat naa ko ci Alquran ak Yàlla, su fekkee ne lu may wax du dëgg. Ki may yar muy Zeynabu Ñas, doomu sëñ Abibu bu côté Taïba, mu ngi nii di dund. Damaa jógee Mauritanie, nekk muskalaf, mënumaa fanaan sama néegu bàjjan. May lal ci tribune bi di tëdd 1 heure du matin, suñ noddee fajar ma jóg, du ma jugee fii mukk, dootuma tëddaat di nelaw. Benn yére perkal laa amoon, perkal boobu moom lañ tuddee woon miin na Mérina, ndax su guddi laa ko doon fóot, bëccëg ma sol ko. Pourtant sama kër ay maga ngi fii wala kii, waaye maa ngi lay wax ne la musuma sonal nit. Dama sama benn mag na taxaw ne may na ma 1000 francs, te man yëkkati naa, defal naa képp kuy sama mag, jox naa la sama addiya ba tey di sukk. Waaye loolu yëpp dama lay wan ne la jàmbaar gi ma jàmbaar, aw ma lu may ragal, dama xeex ba tollal sama bopp fii. Adji Sarr sama doom la, sama taalibe la. Su bëggee na ñëw, kër gaa ngi nii, yaatu na, daara ji nu ma yaree xale yi rek ñuy toog, ma yar ko tegal ko, na ñëw ñu teg. Te Sénégal su ma leen ñaanee ñu may ma, wallahi lazim, Sénégal ñëpp a ma bëgg, amul murit, amul tiyaan, amul ñëpp a ma bëgg, ndax lépp laa boole. Su ma yëkkatee sama loxo ñaan na leen may leen ma, dañ may may far force. Na ñëw ñibbi si këram, këram mooy kër Cheikh Ibrahima Niass. Na ñëw ñibbi si te génn ci show yi. Yaa ngi dégg? Sonko nag kenn mënu koo oo ci yëfu caaxaan, nañ ko bàyyi. Président, respecté naa la trop, monsieur Macky Sall, jàppale naa la torop, xeexal naa la torop. Waaye nag fu mu nekk nii, baay baay la ko waaj a waxoon, baay baay, baay baay day dem. Xam nga luy baay baay? Ndax déggoon naa ku sell ki am na ku mu waxoon suñ ne ko tata mi ni baay baay, baay baay boobu nangam. Waaye sëñ Macky, sëñ Macky Gassama moomu ñu tuddee la, te doomam ji tudd Souleymane Gassama, nekkoon Mauritanie ak man ca Matamolaana di jàng, ma xam leen, xam madame Kane mi nga xam ne tey mooy madame Balde ca Ziguinchor, xam kër googu bu baax, xam la. Ñu ngi lay wax baay baay, jëlaatal nga joxe ko. Su fekkee nag la nga ragal sa gannaaw, xamal ne la nga ragal sa gannaaw, mu neex mu naqare, keneen ku fi ñëw danañ ko topp. Ñu def tuuxi duuna ci Sénégal, mu neex mu naqari, Ousmane dana leen topp. Li ñuy ragal nag ci Ousmane jaru ko. Dégg naa ñi naan duñ ko oo, dañ koy atte, su ko defee yàqal ko pour bu mu dem. Billaahi nañ ko oo, wallaahi nañ ko oo. Ay te ñu teg preuve yoo xam ne leer. Gis nga li ñuy wax ne am na luñ denc ci Ousmane, wallahi lazim, bis buñ ko amoon génne ko. Kon ay nit duñ rayante seen biir ci ay xuloo yi sa yi, suñ ko amoon génne ko. Ousmane daal li ñuy wax ci moom, ñun waxuma ne Pastef laa de, Alquran laa bëgg ñu indil ma, ma waat waatal laa la ci Alquran, musumaa gis Sonko bët ak bët. Wallahi alazim, aqsimu billah, bugguma koo gis. Ñëw na fii, buggumaa gis Sonko, intéressé wu ma. Xam nga lu ma intéressé? Sénégal ak développement Sénégal moo ma intéressé.
Te maa ngi xaar, incha Allah, campagne yii di ñëw. Xaara ba gàmm gi jeex. Man maa la ko wax fii, extérieur, maa la ko wax, di nga ma gis extérieur may wër di def campagne ci sama moyenu bopp man. Wallahi lazim, te wax naa ko shababu, nee naa leen damaa bëgg ngeen cotiser ma, yéen waa Shababul Fayda. Xam nga ñaata laa soxla ci ñoom? 100 millions. Nañ ma ko jox, ma daggal sama bopp billet, laajuma ko kenn, loolu sama société la, maa ko moom, Shababul Fayda. Te danañ ko def fan yii laa la wax, maa ngi koy wax nii, presse bi dañ ma xool bu baax. Dinañ ma gis ci biir Europe ak Amérique ak fu nekk, ma dem di campagnal ku sell ki pour mu gagné, ba pare ma ñëwaat. Gis nga Saalum gi, département bi lañ wax ne foofu lañ gagné Kaolack. Xam nga Médina gagné naa ci élection maire yi, waxoon naa leen damay gagné ca sama bureau muy Medina Baye. Gagné naa fi benn, te Medina Baye yëpp Macky lañ àndaloo. Ma waxaat la ne élection député yi, ma ne leen damay gañewaat Medina Baye. Gañewaat naa Medina Baye, muy ñaar. Maa ngi lay waxaat ne la Medina Baye la ma waxoon Macky Sall na ko jeexal nga ci Medina Baye, dootoo fi gañe fii ak MC Niass lay xeex. Te bëgg naa mu yëkkati lu mat 100 milliards dugal ko Medina Baye, jox na ko jox ñëpp doomu Medina yi. Billaahi wallaahi tallaahi, ma dóoraat ko dóor yu gaaw. Wallahi lazim, su fekkee ne li may wax gëmu ko, archive yaa ngi nii, na ñëw indi fi 100 milliards jox ko kër gu nekk. Ba pare ba dem toog, ma xëy ñu ne élection suba suba la, ma dóoraat ko kon lu ma rawaatee yoo xam ne man maa koy raw, mooy raw sax Dakar. Fii ñu man nee naa leen bis bis ni ki tey MC xamuñ ko woon ci nii, mais gannaaw ñëw naa léegi ci politique nii kërti kërti. Dégg naa way go na naan ñafal ñafal foofu, waaw, taj taj, waaw, fatal foofu, taj taj boobu ma ñafaat ñafaat, taj taj rek laay defaat. Waaw kay.
Ya Allah, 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 Allah. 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 Ya Allah, Allah,